Baax a baax a baax a baax ci mettit boobu. Mais man li may laaj mooy, Gris, yow dama la laaj benn jour benn question, ne la Ama Baldé dafa daan Balla Diouf, daan Tafa Gueye 2, daan ki nga xam ne moom mooy Papa Sow, te lépp biir Fass la ko defee. Nga ne ma bokkuma ak ñooñu. Dama bëgg nga tontu ma, nga tontu ci loolu. Lan moo la wutaleeg ñooñu, wala ni mu def ñooñu mënu la koo def yow, Gris?
Waaw, mais adversaire duñ benn. Li nekk ci adversaire yooyu mu bëreel daan leen, ñooñu du ma ñoom, te ñoom man du ma ñoom.
Doo ñoom, duñu yow.
Bokkuñu.
Lan mooy def différence bi kon?
Ah, duñu benn, nit ñi duñu benn. Yàlla li muy sàkkee, yow yaa ngi nii gàtt, Cheikh sut la.
Waaw, non, maanaam non.
Yaa ngi ñëw, am nga loo mën, sa Cheikh mënu ko mën, Cheikh am lu mën te mënu ko. Mbëri duñu benn. Mbëri boo leen boolee, mbër bu ci nekk ak li nga bagage yi nekk ci yow.
Mais Ama, damaa gis ne day effacé, kon mun laa effacé moom.
Waa, dégg lu ma la wax, Fass bari na ñu fa jël di daan di daan ba yegg si ci man, man leen taxaw leen.
Léegi.
Fass.
Waaw.
Bari na ñu fa dugg.
Waaw.
Neex la ba yegg si ci man, man leen stop.
Moom mi ci lay bokk.
Bari na laa la.
Moom ci lay bokk laa wax.
Ci lay bokk ngay laaj.
Waaw.
Day xaar prolongation laa koy yóbbu.
Ama mi. Ah, Ama, même question bi rek, parce que moom nee na ñooñu nga daanoon, muy Balla Diouf, muy Tafa Gueye de, muy Papa, bokkut ak ñoom ci benn côté, te yow dégg naa léegi nga waat ne da nga koy daan.
Ñooñu ma bëree moo si gën a niil.
Ah.
Ñu ma si bëreel.
Ah.
Ñooñu.
Waaw.
Moo si gën a niil. Li ma Tafa Gueye 2, Papa Sow.
Balla Diouf.
Waaw.
Ah.
Li ma ñoom ak technique booy analyser moo Gris Bordeaux. Si bëre. Dama ne moo si gën a niil.
Maanaam ñooñu ko ba xam-xam pour yow.
Moom laay jàpp foowee ko daan ko bu neexee Yàlla.
Beneen bi ci des fi may jeexale mooy dama dégg, dama seetaanoon combat Ouza ak Zil Balde. Zil Balde wër ndombo Ouza, yaa ngi dégg, Gris ñëw àtte combat ba. Ndax Gris loola mu defoon jamonoy dox tey moom war a bëre ak yow ngay rakku Zil, est-ce que bor booba mën nañoo xaar la 5 février mu fay ko wala?
Non, boobu sama mag ko tëbal, Papa Balde. Papa Balde moo ko tëbal boobu, ñun Balde Balde yi.
Ah, mais combat ba mu àtte woon nag?
Kan? Non, yooyu fa boobu xale laa isa tëdd moom boobu nelaw, timis la woon. Heure dama doon dallu, dafa yàgg.
Ah. Ok, am na solo Cheikh, maa ngi lay jégalu bu baax a baax nag, jaajëf.
Ayca, jërëjëf. Ñu ba tey ñu ànd ak journaliste yi rek, question réponse. Fadam, yow dama lay soxla ci pas question mais dama lay soxla ci njàngat, Fadam 2.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sëñ Cheikh, xam naa nag ku mel ni Raay ak ku mel ni Fada Max mi ni leen waroon a utiliser pour ñu gën a kii du noonu. Moom boo leen di poser ay question, ñun ndongo yi ngay bàyyi ñuy poser question, mais ñoom dañuy jàngat. Ñoom côté boobu nga leen di mën a gën a utiliser. Man nag dafa am fu mu ñëwee diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux, parce que dafa nekk ñaari adversaires yoo xam ne lépp a leen xaajale ñoom ñaar. Gris Bordeaux 1997 2022, 25 ans. Ama Baldé 2008 2008 2022, 12 ans. Nga xam ne 11 ans moom moo dox seen di diggante, 14 ans. Waaye ñoom boo xoolee 11 yi mu ngi def 15 combats en 14 ans, mooy 13 victoires ak 2 de défaites. 15 combats en 14 ans mooy am na moyenne un combat, lu ëpp un combat par année. Kii def 25 ans, def 23 combats, mooy 11 victoires, 10 défaites ak 200 verdicts. Donc amul un combat par an. Boo leen xoolee ñoom ñaar seen performance, le taux de performance, il est à 67 %, moom il est à 47. Soo xoolee ñoom ñaar, li ko di jiitu yëpp, Ama moo ko ëpp ay ndam, 13 contre 11. Waaye li ko Ama di ëpp ay ndam yëpp, adversaires yi ñu dajel, wax nañ ko léegi, Lac 2 ak Tapha Tine rek la bëreel. Moom Gris bëri na ak VIP yëpp, Yékini, Tyson, Eumeu Sène, Modou Lo, Balla. Léegi Ama Baldé, boo xoolee ci VIP, à part Tapha Tine, amul ku mu bëree la gum. Modou Lo la waroon a bëreel, Yàlla def ko combat bi amul. Ñoom ñaar, man dama xamul, dama gis Gris Bordeaux mu yëngatu, mu xaw a différent trop ak Gris Bordeaux bi ba gis contre Balla Gaye. Qu'est-ce qui se cache derrière la forme de Gris Bordeaux? Lan la Gris Bordeaux fas yéene indil Ama Baldé Ba tax mu changé boobu bu su feccee nga yëg ne Gris Bordeaux boobu ak bii bokkul. Ama Baldé dafa am ci loo jëm muy un combat royal, nga war a daje ak ki nga xam ne moom mooy Gris Bordeaux. Wax bi nga wax ne da nga koo mën lool, est-ce que ça rentre uniquement dans le cadre de la bataille psychologique, wala est-ce que réellement yow boo tëddee ak sa njëgënaay da nga jàpp ne yaa ko mën foofu? Merci beaucoup.
Question yu am solo la. Ayca, Gris Bordeaux bi ñu gisoon ak Gris Bordeaux bi ñu gis léegi am na différence ci yëngu-yëngu yi, soit xaw ma Gris Bordeaux dafa gën a upgrade, gën a am doole, wala dafa gën a faible. Beneen bi ci tege mooy Ama, question bi. Ayca, bismillah.
Waaw, liggéey, parce que bon, sportif moom Sénégal ñëpp c'était ñëpp ay sportif lañ. Sénégal ñëpp ay sportif lañ. Nit kuy liggéey, boo ne ko jàkk li nga xam ndax kii mi ngi liggéey wala liggéeyul. Cheikh, maa ngi liggéey liggéey yu metti te ci combat laa jógee, toog une semaine ñu jox ma avance, teguma tànk. Forme boobu mu indi woon ak Balla Gaye, su ma ko indiwaatee combat bi dañoo war a rey, parce que je me suis resté. Il faut être civilisé, civilisation dafa baax, civilisé leen. Ah, yaa ngi dégg Cheikh, il faut être civilisé quand même. Man samay supporter da leen dégg ñuy wax civilisé leen waaye. Eh Cheikh, yaa may dégg Cheikh, lu laaj ko moom moo wax.
Waxuma, waxuma, waxuma. Man tamit moom du wax, waxuma. Bilaay waxuma. Gris daf ñoo moom, waaye na wuti supporter, na wuti supporter.
Waa Abdoulaye Dembélé, ah, journaliste sunu lamb. Maa ngi féliciter le promoteur Ibrahima Diop parce que il a 2 ans dans la lutte, songu combat capital, combat de VIP. Waaw, man maa ngi juddu ci làmb en 2007, donc maa ngi def 15 ans ci làmb. Bi ma ñëwee ci làmb, dama fekk Gris Bordeaux nekk VIP, mosul maye chance. 2006, 2007, Balla Gaye 2 ak Lac de Guiers bi ñu tojee claf bi, dañu bëggoon bëree ak Gris Bordeaux. Gris Bordeaux a toujours refusé. Lac de Guiers dem na bi bind ci ay yérem, Gris dafa ragal. Ma gis ne c'est pour la première fois Gris Bordeaux pare pour maye chance, di ko may ki nga xamante ni roi des arènes moo nekk ci ay bëtam. Gris Bordeaux, lan moo ko may courage tey mu accepter may chance Ama Baldé bi nga xamante ni couronne de roi des arènes lañ ko la moo nekk ci xelam? Dem na ba muy naan futur roi des arènes lañ may wooyee. Pour Ama Baldé, Gris Bordeaux bi combat bi taxawee, man dama mën a waat ni Gris Bordeaux jusqu'à la fin de sa carrière du bëre ak Lac de Guiers 2, parce que mbër attentiste la. Mais bi seen combat taxawee, dafa ne genre combat bi laa yàgg bëgg ci sama carrière, mbër bu offensif. Est-ce que Ama Baldé amul dara loo lu la jaaxal ci le fait que Gris Bordeaux sawar tey bëri ak yow? Parce que bu amee mbër bu attentiste rek, dafa mel ni du ba am lu mu bëgg. Ndax yow sa xel en tant que champion amoo lu la si jiixa jaaxa nar a bëre ki nga xamante ne dafa kontaan bëri ak yow, parce que booba léegi mu ngi insister que ni mbër offensif nga? Donc ñaari combat yooyu la pour yéen. Pour le promoteur, ñaari question pour le promoteur, di ko féliciter. Je m'associe ak ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi lancé appel pour que sponsor yi ànd ak moom jàppale ko. Effectivement loolu dafa war a nekk. Suñu xarit la, suñu mbokk la ci Pikine. Mais lan la mën a def moom tey? Budget bi nga ficelé pour ce combat la, su sponsor yi ñëwulee, yan acrobatie de tey financière nga pare pour def ko pour que combat bi nga bañ ci perte? Parce que bëgguñu benn promoteur dugg dugg bu bees nga perte dara nara dellu si.
Jërëjëf monsieur Dembélé. Dembélé moom sama goro la, sama rakk laa ko dénk. Question yi am na solo, mais balaa ñu ñëw ci question Gris Bordeaux ak Ama Baldé, dafa laaj question yu am solo. Nan ngay waajalee combat bi le 5 février ak lan nga ci mën a xaar?
Waaw Cheikh, balaa ñuy dugg ci question boobu, maa ngi ñaan ñi toog fii te ànd ak mbër yi ñu def lépp ci respect, ndax seen mbër bi muy soog a toog am na message bu mu lancé. Kon du ñu liggéey ba yëg si fii nit ñi toog par respect. Am na ñuy toog seeni kër di seetaan, ay kilifa ñooy toog di leen seetaan. Kon nañu ngalla ñu ànd ak respect ak cër ba képp kuy wax ñu toog ñu déglu ko seetaan. Ñaari mbër yi ñoom ñooy bëree, ñoom ñaar ñooy dugg ci géew bi. Bu waxante bu am, ñoom ñaar ñooy am lu ñuy waxante. Kon nañ leen bàyyi ñoom ñaar ñu waxante, ñun ñu toog seetaan leen. Loolu mooy li nga xamante ne mooy li rafet.
Ça c'est vrai, tàccu leen loolu bu baax a baax a baax, am na solo. Pour question Dembélé yi, waaw. Mais commandant, xaw ma commandant, s'il vous plaît, service d'ordre bi nañu régler fii quoi, ñu mën a continuer, parce que ay kilifa fi toog, dañu leen respecté bu baax a baax, parce que Ama Baldé wane na respect ba mu jeex. Bi mu toogee, li mu wax lan la? Waa Pikine nañu dalal Gris Bordeaux ñu bëre. Sport la, sport nag da ngay ànd ak dal, ànd ak yar bu ko ñëpp àndee, parce que li ma leen di wax à chaque fois, xaaral xaar, voilà grand, merci beaucoup grand Jules Baldé, merci grand, jërëjëf, jërëjëf grand Jules Baldé, jërëjëf. Parce que dafa am benn kàddu boo xam ne dama ko bëgg a wax rek, mooy que ne gis nga Gris Bordeaux mii ak Ama Baldé mii, bu la cinq jàllee ëllëg mën nañ daje ci yeneen i barab, dem ba bokk sax boolu añ wala tuddantey doom. Ko ca defoon naka sudul noonu ba ñu tëj la ca wala boog ñu gaañ la ca mbaa yàqal la ca, yow yaa cee am gàcce. Li dal gis nañ ko bërki démb ci diggante Modou Lo ak Balla Gaye, dem nañ ba ñoom ñaar bokk benn ndab di lekk, di bokki teraanga. Bi kii gaañulee, kee dem na jaali ji ko. Ñii dañuy mayante xaalis, donc il faut ngeen ànd ceeg dal. Gris Bordeaux, xoolal Gris Bordeaux ngi nii, Gris Bordeaux ngi nii. Dama leen di wax benn affaire: Gris Bordeaux ak Eumeu Sène bëri nañ fi takkusaan bu nekk bu metti bu ne, tey dem nañ ba ñoom ñaar dëkk jàkkaarloo benn kër, ba ñoom ñaar dootuñu bëreeti. Donc ñii ba dañ joxoonte cër, kon yéen ñi nga xam ne yéen supporters yi, jàppale leen seen bopp, ngeen joxoonte cër, dana ci am solo trop trop. Cheikh Ibrahim, li Dembélé wax am na solo trop trop. Tey jii combat bi toll nañ foo xamante ni si am na lu bëri lu ci war. Donc lan ngay réserver ñi nga xam ne moom mooy amateurs yi ak téléspectateurs yi ak internautes yi nga xam ne ñoo ko war a seetaan ci pay-per-view?
Waaw Cheikh, xam nga loolu moom pour wax ci dina yomb, comme ni mu ko waxee ci wàllu sponsor yi, parce que tey mën naa ni pay-per-view actuellement moom mooy sponsoru promoteur yi. Tey moo doon sport boo xamante ne tey mën naa ni tey promoteur bu am courage pour ñëwaat ci làmb grâce à pay-per-view. Kon tey jii lépp luñ ci mënti defit, au retour am na lu ñuy yaakaar ci pay-per-view. Comme li nga waxee ci wàllu amateurs yi ak ñi nga xamante ne ñooy dagg seen billet ak ñiy jënd seeni code, li ñu leen di réserver tey jii dañ jëm ci bés boo xamante ne dina bëri ay surprise te dina bëri ay dañ ci def ay innovation yu bëri bëri bëri, ndax boo xoolee kiñ ko tuddee dafa mën bés. Tey bés yu mag lay def. Kon tey bu ñu xoolee ci loolu ba tuddee ko bés, kon tey war nañ ci créer loo xamante ne tey jii day dem ci beneen niveau, mu doon loo xamante ne tamit su boobaa incha Allah képp ku jënd sa code wala ku jënd billet doo ko réccu, di nga yëg lu ma bokk na ci li tax ñu tax leen jox leen trois grands combats, mu doon soirée boo xamante ne su boobaa incha Allah rabbi képp ku fa ñëw di nga bëgg.
Jërëjëf Ibrahima, moom moo taxawal li nga xam ne moom mooy Kajoor Production. Bëgg naa ñu jox kàddu gi tamit Moustapha, parce que xam nga moom moo fi teewal suñu mag El Hadji Doudou Diagne Diecko. Moustapha, noo gisee affiche yi nga xam ni moom la Kajoor Production taxawal pour le 5 février ca arène nationale?
Waaw Cheikh Sarr, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu monde de la lutte, di ñiit di jiital si nuyoo bi Alaaj du jànjee ko bi nga xamante ni moo jiite amateurs yi, amicale des amateurs. Di nuyu sama rakk ji toog fee, Cheikh Sey la Mbappé de Ndiaye Production, petit promoteur Fallou Ndiaye, ak Makan mi toog, Lamine Lutte TV, Ibrahima Père Max, Mama Lamine, Gris Bordeaux champion bi, Ama Baldé, Mbaye Guy gi, xam nga, ak sunu papa Ray Agogo.
Di wax ni Cheikh Sarr, bis bi bis bu mag a mag la ci làmb. Dafa bokk ci bis yi nga xam ne moom dañuy wax événement yi. Yàlla def na sponsor yi ñëwatuñu. Li fi nekk comme sponsor ins bi mooy PPV. Donc na si gaa yëpp jàpp, na si ñëpp gën a jàpp. PPV mun na suxal lu ne ci làmb, Cheikh Sarr. PPV mun na may promoteur lu ne ci làmb. Surtout li Ibrahima def mooy journée bii nii, tëgg Gris Bordeaux Ama Baldé, jël double moteur Mama Lamine taxi armée mbay guy gi agogo. Loolu plateau bu mag a mag la, quatre grands combats la.
Dëgg la.
Sunu mbokk Sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi Europe, nekk si diaspora bi, lu PPV bi jar dañ koy jënd. Ñi nga xam ne dañoo nekk fii te jour ji duñu am temps pour dem seetaani, lu affaire jar dañ koy jënd.
Dëgg la.
Amateurs yi aussi, billets yi lu mu jar dañ koy jënd, ndax amateur journée bu neex rek la bëgg. Te wax dëgg Yàlla, bis bi dafa nekk bis boo xamante ni Ibrahima daf si delloo njukkal amateurs yi. Moo tax alaaj du jaañ ne amateurs yi fi nekkoon, mag ñi fi desoon, jour ji incha Allah ñoom ñooy ñëw ànd ak sunu papa Gaston ak Makan, ñëw gunge si leen ak xale yi nga xamante ni ñoo fi nekk, muy ñu mel ni man sama genre gi ak Cheikh Sey mais toog yeneen xale yi nga xamante ne ñooy door a judd ci làmb, si kàttanu Yàlla ñooy ñëw gunge si ko, jàppale ko ba journée bi lu mu laaj ñu réussir ko incha Allah. Làmb dafa métti.
Jërëjëf.
Làmb dafa métti ndax ñun dañoo nekk si biir làmb, nekk amateur ba pare di ànd ak ay promoteur di si liggéey. Donc suñu waxee làmb dafa métti, xam nañ ko. Donc ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk si biir làmb, nañ gën a wanewaat exemple bu baax, fu ñu gis naw ñu, parce que am na ñoo xamante ne ba tey dañoo jàpp ne làmb du sport noble. Loolu nag ñun ñoo ko mën a xeex, te niñ koy xeexee xam nañ ko. Tey man soo ma gisee ci milieu làmb ou bien en dehors du milieu làmb, forcé da nga may respecté, parce que loolu laay incarné te loolu aussi moo nekk ci man.
Jërëjëf Amdy Moustapha.
Xam nga loolu la ñuy wax ñi fi toog ñëpp ak ñi nga xamante ne ñoo toog seen kër di seetaan, di ñaan bis bi Yàlla def si jàmm.
Amiin, amiin.
Ibrahima nekk ku baax, wax dëgg Yàlla, koo xamante ni dafa jox ñëpp cër. Jox président du jànjee ko cër. Ñu koy ñaanal bis bi Yàlla defal ko si jàmm.
Amiin, amiin.
Defal ko si réussite totale.
Jërëjëf.
Tey incha Allah Yàlla dina ko def.
Jërëjëf Amdy Moustapha, mi ngi noonu, kàddu yi am na solo. Tey jii taxawaayu suñu mag El Hadji Doudane Diecko nga fi taxawee. Dañuy jox suñu naataango bi mu posé question. Bu ñu paree, dañuy daal di jox Fadam 2 mu defal ñu njàngat ci combat bi dox diggante Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Mon très cher, bismillah.
Jaajëf Cheikh Sarr, ñu ngi lay nuyu, di nuyu bu baax a baax assistance bi fi nekk yëpp. Man benn question laa am pour Gris Bordeaux. Gris Bordeaux daf ñu tàmmal combat bu mu bëree ñu gis ko mu dox ci kaw adversaire am, xeex ak moom. Mbër la ma nga xamante ne bii day attaqué. Est-ce que combat bii mën nañoo xaar Gris ñëw cons kurfe ñi mel ni kur peri kurus tàcc tàcc ji takkarnaase? Est-ce que mën nañoo xaar loolu ci combat bi?
Ah, Ama Baldé aussi amoo question? Ah, acca Gris, waaw. Chéri kay, chéri maire boobu nu tuddati, maire Binta Faye.
Waaw, lu mu laaj rek, xam nga làmb moom.
1 2 3 la wala taj taj la?
Non, lu mu laaj rek, parce que moom xam nga combat moom, saa yoo ñëwee rek, lu làmb ji laaj nga ne ci. Man ci loolu la nekk.
Bu laajee xeex nga xeex, bu laajee bëre nga bëre.
Lu mu laaj rek.
Tubarkal.
En tout cas daal ñu ngi liggéey pour Yàlla may ñu ndam, te ndam moom wax dëgg Yàlla xel a koy def, te incha Allah ñu ngi ci.
Jërëjëf Cheikh Sarr, Fadel Dakar Buzz, di nuyu assistance bi yëpp. Man nag sama question posé nañ ko, mais damay jàllale benn message. Mooy que ni ñu bàyyi xel ki nga xam ne moom mooy Xaadim, di doomu sunu yaay Ndikk Cuun, te Ndikk ku ko xam xam ko ci côté làmb. Xaadim di ay bëtam di ay tànkam, doon gis ba gisatul, te loolu jombul kenn. Jëli naa ko social monde làmb, nañ ko gën a gestu te xam ni mooy yaakaar Ndikku, nañ ko gën a bàyyi xel. Di remercier nag promoteur bi nga xam ne moom mooy Ibrahima Diop, quelqu'un très social, koo xam ne bari na kaa ñuy dugal mu dugal ci loxoom te bëggul kenn ko ko wax. Li nga dugg Yàlla na nga ci am ndam, mais nan gestu Xaadim ndax mooy bëtu Mama Ndikku Cuun. Jërëjëf.
Jërëjëf Fadel.